Ju màgg ju tedd jooju nga xam ne moom la ñu suñu borom baaxee, baaxee ko humanité gépp, baaxee ko mbindeef yépp, waaye rawatina jullit ñi, rawatina jullit ñi féete Afrique, rawatina ñi féete Sénégal, rawatina ñi nga xam ne jamononte nañu ak moom baa ñu ñëw ginnaawam. Mu doonoon ku màgg ku tedd koo xam ne ay jëfam tey fu ne ñi ngi koy fàttaliku, waaye foo mën di dem rek jëf yu baax, jëf yu rëy, jëf yu màgg rek jum fa jëf, yoo xam ne lislaam wala histoire dañ di ko fàttaliku ba keroog suñu borom di lem dënd bi rek. Mu doon koo xam ne it ku bari ay tur yoo xam ne yépp ak màggam ak mbiram mu yëkkatiku moom lay wane. Buñ ne Cheikh Ahmadou Bamba wala ñu ne Xaadimu Rasul, Cheikhul Xadim, al Abdul Xadim, Asna Xadim, sëñ bu mag bi ak yu dul yooyu ci ay tur yoo xam ne saa boo ko déggee rek sa xel dem ci ku màgg, ku tedd, ku fi jaaroon te jëf fi jëf yu rafet. Mu feeñ jamono ci jamono yi atum 1270 ci gàddaay gi, ci 15 ci weeru Chaabaan, tolloog xëy na mois de mai ci 1954, ci dëkk bii di Mbàkke Bawol, nga xam ne ay maamam ñoo ko sancoon, ay waajuram ne fi. Mu feeñee fi jamono ci at moomu. Bi mu demee ba toll ci war a jàng, ñu jébbal ko, ñu jaarale ko fi ñu baaxoo jaarale askan wi mu bokk, ndax dafa feeñ ci ñaari askan yu tedd, muy askanu Mbàkke ak Mbusoobe, yoo xam ne ci jàng ak jàngale ak jëf yu baax rek ci lañ leen xamoon naka jekk. Suñ borom tànnal ko kon ay cosaan yu baax a baax. Bi mu ñëwee ba toll ci jàng it, ñu jaarale ko fi ñu baaxoo jaarale mboolem ñi bokk ci askan yooyu. Mu jàng xam-xam, jàngee ko ci ay mbokkam, tàmbalee ko ci ay mbokkam bokk, muy wéy. Nijaayam sëñ Mbusoobe jàngal na ko, ci moom la tàmbaleem jàngam. Ba mu demee ba sori, ñu jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe, nga xam ne waajur la ci moom, di maam ci moom dolli ci it. Ginnaaw bi ñëw na ci waajuram sëñ Maamor Anta Sali, nga xam ne li gën a bari ci njàngam fa la ko defee, àggale njàngam alxuraanam, jàng lu bari ci diine, jàng na ci sëñ Sàmba Tukulóor Ka ak ñeneen ñoo xam ne jàngal nañ ko ci ginnaaw bi. Am na suñu mbokk yoo xam ne Mauritanie lañ dëkk, Cheikh Mouhamad Abdul Karim Daymaani, ci bi sëriñ bi nekkee Njaañ jàngee na ci moom, ak ñeneen ñu du ñooñu. Ku mel ne Xaadima Jaxate Kala, sëñ bi nee na daan na ko jëriñ lool ci xam-xam, ndax daan naa bind ay bayit di ko jox, mu di ma ko toppal. Kon loolu lu am solo la. Bi mu jàngee ba suñu borom defal ko tawféex, mu am ak ubbi ko lool ci xam-xam it, moom sëriñ bi dafa yemut ci jàng rek, waaye daal di sóobu ci li topp ci jàng, te mooy di jàngale. Moom mu feeñee jamono kon ci kër goo xam ne mën nga ne daara la, muy kër waaye juróom sëñ Mor Anta Sali, foo xam ne daana jóge fu ne di ñëw di fa jàng see. Bi mu jàngee ba noppi, mu sóobu ci tàmbali dundal xam-xam, dundal xam-xam ci yim gisoon mu doon ay téere yu tasaaroo wala téere yu gudd yoo xam ne ay wesar la, mu di ko way ngir mu gën a gàtt. Tàmbali di ko def ba suñ borom def ca barke it, ba nee na waajuram sax mujj di jël téere yi nga xam ne moom sëñ bi moom la taalif di ko jàngale, bàyyi cosaan ya ngir leer gum leer ak tënku gum tënku. Ba ni mu demee di ko jàppale ci daara ji, ba mujj waajuram bàyyee ko daara ji nag, mu yoral ko di fa jàngale. Noonu la continuer ci daara jooju di jàngale ba ni fi waajuram jógee, mu continuer ci daara ji. Nee na def naa fa, wéyal naa njàngale ma lu mat am at. Ginnaaw bi di wéy rek ci mbaax googu ñu ko xamee woon, ba ni mu amee ndigalul woote yoon wi, woote ko, jaar fi mu jaar, jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol gém cosaanoo woon, nekk fa ab diir, sanc dëkk bi mu njëkk a sanc, tuddee ko Daaru Salaam, sanc Touba, jóge Touba dem Mbàkke Baari. Xam ngeen fa lañ ko jëlee mu dem ci géej gi, génnut loxoy tubaab bi ba ni mu wujjee boromam ci atum 1927. Ci fi ñu ko jaarale fépp, yóbbu ko Gabon, indi ko, yàggu fa tuuti ñu yóbbuwaat ko Gànnaar, yàggu fa tuuti ñu jëlee ko fa, indiwaat ko Sénégal, jaarale ko ci yeen Jolof Njaareem ba ni mu wujjee boromam ci atum 1927. Mu doon koo xam ne it dundam googu dund gu fees dell ak njariñ la, dund goo xam ne lépp xar baax la, lépp kemtaan la. Moom it xamee woon na ko noonu ba daana wax ne: xustu xayaatan laa turaa li xayri mujizatan baanat li usni xayri. Suñ borom defal na ma dund goo xam ne dund gu barkeel la, goo xam ne kenn dootu gis dund gu mel noonu ci keneen ku dul man. Loolu nag dafa bokk rek ci xar baax yi nga xam ne suñ borom da koo defalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne: inna allazi min al ilahi xuztu gaaba an il kawni wa fihi fuztu baana li kulli man lahu wilaya kawni li rabbil alamina aaya. Képp koo xam ne am nga dara ci ak leer ci suñu borom, xam nga ne man xar baax laa wala ci kéemtaane suñu borom yi ci laa bokk. Lastu ashuku abadan fii kawni jaaral badii ajaban lil kawni. Aw ma sikki sàkk ci ne kat ab dëkkaale ku dëkkaale suñu borom laa, tey damay sax doon kéemtaan ci mboolem bi def yépp. Radiyallahu anhu wa arda. Kon loolu day wane ne dundam googu kéemtaan la, waaye moom it xamoon na ni kéemtaan la, xamoon na ni kéemtaan la, ndax lim def ci dundam googu muy dund gu xat goo xam ne mën nga ne bi mu amee 43 at ci la dugg ci loxoy tubaab bi.
Def na ci ñoom 33 at seen loxo yoo xam ne xamul bu yendoo tey, xamul bu subaa fu muy fanaan. Mu ñu de ko teg ko ay naqar, ay métit ak ay tiis loolu, waaye teewut loolu li muy xat-xat teewu koo jëf, teewu koo jëf lu bari, teewu koo xettali mbooloo mu dul jeex, sañ fi ay dëkk, bind fi ci xam-xam loo xam ne ñi nga xam ne ñi ngi woon ci seeni kër sax te kenn tudd leen, kenn taasu leen, bind ñu xaaju leen bind moom. Te mbind moom it li muy bari bari noonu la amee qualité, doo ci gis mukk loo xam ne lii lu ñuy xebet la. Loolu kon di wane ne dundam googu mu wax ne xar baax la, kéemtaan la, lu palpable la, lu ñu mën a teg loxo la ci anam yu wuutee wuutee. Te li ci gën a jege rek mooy mbindam mu barkeel mii. Mbindam moom it nga xam ne lii ci xam-xam la ko jëmee, lii mu jëmee ko ci maanaam lii da ciy wax ak xel, mooy téere xam-xam yi, Jawharu Nafis, Masalikul Jinaan, al Jawharu Nafis, Masalikul Jinaan, Munawwiru Sudur, muy wéy. Ay téere xam-xam la yoo xam ne sëñ bi xelum doomu aadama la ciy waxal. Am beneen xaaj boo xam ne moo gën a riche, moo gën a bari foofu, muy xasaayid yi nga xam ne moom xol bi la ciy waxal, muy yooyu moom xol bi la ciy waxal, nga xam ne moom ci diggante zikr ak asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak malxu nabi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko jëmee. Mu doon loo xam ne paaka ñaari boor la ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak sallam, waaye mu doon jumtuwaay yoo xam ne it ay jumtuwaay yi muy jëfandikoo la ngir mën cee tarbiya mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal. Kon loolu it bokk na ci ndono li mu fi ba. Kon muy dund goo xam ne des na ci jàngee lu baree bari, des na ci jàngee yitteem ju kawe ju mu amoon moom sëñ bi, des na ci jàngee it ne suñ borom la mu waxoon ne inna rabbaka fa'aalun lima yurid ak inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Loolu feeñ na bu baax ci siirab sëñ bi moom, mooy fi mu jaar fépp teewut li muy xat-xat suñ borom dimbale na ko ba mu jëf lu dul jeex bàyyi ko fi. Loolu ci liñ ci mën a jàpp ci la bokk. Waaye des na ci jàpp it ci dundam googu ci ay bind, maanaam siirab sëñ bi des na ci jàppee lii suñ borom wax ne wal aqibatu lil muttaqin, maanaam lu mu yàgg-yàgg rek dëgg mooy mujj, dëgg mooy mujj. Ndax fi mu jaar fépp mosuñoo dégg kenn ku jug di ko jàppale ci xeex bi, waaye terewul ndam li moom la ko suñ borom mujjee jox. Des na ci jàngee ne ku jëf te Yàlla tax suñ borom dina la fay, muy inna Allaha la yudi'u ajral muhsinin, mooy li mu doon jëf te Yàlla rek tax. Tey gis nañ ne mboolem ñi ko doon xeex daanaka seeni tur kenn xamatu ko, baa ku ko xam bu ñuy tudd seenu suufe rek ci la ñuy déggee seeni tur. Te moom saa bu ñu xëyee di gën a dégg mbiram, muy gën di yëkkatiku, di gën di barkeel, di gën di yaatu, ba dëkk bi nga xam ne bi mu koy sanc fekk fi woon dara, tey jii bokk ci dëkk yi gën a ràññiku ci dundal lislaam ak dundal diine ak dimbalante ci seen biir. Loolu kon di wane ne jëf ju suñ borom nangu la. Waaye jullit bi dina jàngee ci dund ci siira Sëñ Tuubaa ne sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, maanaam mbir lu mu jafe-jafe it bu jullit bi muñee, bu demee tuuti rek suñu borom dana ñëw ak ndimbalam. Moo tax yonent sallam daan wax ne utlubul xawaaija bi izzati nafsi fa inna al umura tajri bil maqadir. Lépp lu ngeen di sàkku na ngeen ko sàkku ak seen dignité ak seen honneur, ndax suñ borom moom noppi na ci mbir yi. Wa faragal mawla min arba'in ajal wa xuluqin rizqin wa xulqin xul ajal, loolu Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan, yaakaar naa mooy ñeenti mbir yi nga xam ne moom suñu borom noppi na ci te dootu ci dellu ginnaaw, muy nit ñi li ñuy dund ci kaw suuf, seeni melo, seenu mujj ak ni ñuy taxawee fii ak kañ la ñuy faatu ak bu ëllëgee lu leen di xaar, seen wërsëg, yooyu suñu borom noppi na ci te digluwu ci kenn ci ñun. Kenn ku nekk ci ñun loolu li nga ci war a am suñu borom digluwu ci sa morom. Loolu nag jullit bi buy fàttaliku yu mel nii, loolu daa war a bokk ci bind yi nga xam ne war na ko ci jëlee, ndax Sëñ Tuubaa ñim dajaloon ñëpp ab safaan lañ ko yéene woon, waaye suñ borom nanguwut, suñ borom nanguwut. Mooy ne mbindeef yëpp bu ñu àndoon bëgg laa jariñ, bu ci suñ borom àndut du sotti. Safaan bii noonu la, ñëpp bu ñu àndoon bëgg laa lor it, bu ci suñu borom àndut tamit du sotti. Loolu ci bokk na ci bind yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci dundam gu barkeel gu tedd googu. Kon dund la goo xam ne daal siirab sëñ bi daal siira la boo xam ne ay bind yu bari ñi ngi ci bépp jullit boo xam ne dafa bëgg a jariñu ci ak dundam, rawatina koo xam ne dafa toll ci sàkku xam-xam. Ay bind yu yaatu ñi ngi ci pësteef bi nga xam ne amoon na ko bi muy toll ci sàkku xam-xam, nga xam ne wax na ne daala ña ma doon jàngee rek kenn rek moo fa nekkoon koo xam ne daan nañ ma xaw a méngaleeg moom ci farlu ci wàllu jàng, daan ne te kooko sax maa ko jiitu woon ci, maa ko gënoon a farlu ci wàllu sàmm, ba moom sax daf ma ci daan roy. Kon loolu it bind ngi ci ki nga xam ne moo toll ci sàkku xam-xam, mu fexe ba ñaar yooyu mu bàyyi ko xel, te mooy farlu cim njàng ak nag boole ci sàmm, maanaam tege ci siraatal mustaqim ngir sam njàng mën a barkeel. Des na ci jànge it ci dundam googu it yitte ju kawe ci lépp lu nit ki di dugg rek, lépp lu muy xool mu xool la gën a kawe, ndax sëñ bi bi mu ñëwee dafa xool la gën a kawe rek mu dox ne ca la dox jëm. Kon loolu ay bind ngi ci bépp jullit boo xam ne mi ngi dund ci kaw suuf, Yu mel nii bu ñu koy waxtaane ñu jëlee ci bind yu mel noonu. Bokk na ci liñ ci mën a jàngate it mooy nit ki jë gëm ne daa war a jëf ngir ba fi lu ñu ko mën a fàttaliku bu ëllëgee. Mooy doo ñëw rek li nga fi fekkoon rek nga wéy ci loolu, waaye ku ne war ngaa fexe ba diggante bi ngay def ci kaw suuf nga fexe ba marqué sa époque, li ñuy wax marqué sa époque, maanaam nga bàyyi fi dara loo xam ne bu ëllëgee danañ ne kii kat lii moom moo ko fi def, moo ko ci dolli. Rawatina ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng, ñuy fàttaliku bu baax ñeent yooyu sëñ bi di wax ne képp kuy sàkku xam-xam na nga ko bàyyi xel, muy wal taqsidu arbaatan la dabtida taallumin li kay tafuzu bil huda, ba bay da jeex: awaluha alxuruju min dalali wa saani nafu xalqi zil jalali, salisuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Ne bu ngeen di sàkku xam-xam, ñeent yi moom teg leen ko seen kanam, mooy fexe ba yéen ngeen génn ci ak réer, xam-xam bi na leen jëriñ yéen seen bopp ba noppi. Ñaareel bi mooy loolu ngeen xam na ngeen ci jëriñ bindee fi suñu borom yi. Ñetteel bi nag mooy na ngeen dundal xam-xam. Ñeenteel bi nag mooy lépp lu ngeen xamit ngeen di ko jëfe. Loolu ñiy sàkku xam-xam jamono ju ne rek ñeenti objectif yooyu war nañ koy teg ci seen kanam di ko bàyyi xel seen kem kàttan. Kon ci wàllu histoire bi mën nañ cee yem foofu, muy siira bi. Ñu ñëw nag ci masiira bi, te mooy doxu biir bi nag. Ñu bu ko defee xëy na li des ci waxtu ñu jëmale ko ci wet googu, fu waxtu jeexee rek ñu joxe ko. Dundu ko sëñ bi day dund gu riche lool. Daanaka lim ci dox ci doxu biir bi, li koy tax rek xel man koo nangu mooy ne suñ boroom dara taw ko, inna Allaha ala kulli shay'in xadir ak faalun lima yurid mooy tax mu mën a ne. Waaye bu dul lool fi mu ne xawuta mën a ne sax dox bi fi mu ci jaar, fi mu ko fekk ak fi mu mujj àgg laata mu fi jóge. Ñu mën koo xaaj nag ci ay xaaj yu wuute. Xaaj bu njëkk bi sax mën nañ cee bañ a sori, te mooy ak feeñam moom sëñ bi ci atum 1270 ba rek mën nga ne daanaka 1300, muy bi fi waajuram jóge ba ci at ma ci topp. Loolu mën naa nekk benn étape rek, muy bu njëkk bi, muy étape bi nga xam ne xëy na mooy ak feeñu jamonoom, sàkku xam-xamam, tàmbulee jàngale, tàmbulee sóobu nag ci yoon wi. Loolu diggante boobu noonu diggante bu am solo la, ndax mooy waajtaay bi nga xam ne ci la leneen lépp ñëw lay taayu. Mënuñoo ñëw rek tàmbulee ci fi mu wootee woote bi, am na lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy diggante boobu ci la sàkkoo xam-xam, daj ci lim ci daj. Diggante boobu it ci la ko suñu borom defalee tawfeex ci xam-xam, ba mu tàmbalee taalif lu baree baree bari, tàmbalee soobu it ci yoon wii ñu ko xamee rek, mu yoon sufiyanke. Xam ngeen loolu sëñ Basiiru di wax ne sëñ bi moom xuliqa rabbaaniyan, maanaam nii mu mel dafa Yàllaa gii nii moom da ko suñ borom ko ni, suñ borom a ko ni binde noonu la mel naka jekk. Ndax gis ngeen ci diggante bii sëñ Basiiru nettali na ak sëñ Mat Lamin yépp ci li sëñ bi wax ne baatub xiyaamul layl, muy taxaw guddi, bi mu koy njëkk a dégg ci waajuram la ko déggee. Mu ne gaañu baax ñi day bu njëkk dañ daan taxaw guddi. Nee na boobu samay at bariwut, tax na biñ ne taxaw guddi xawma liñ ci bëgg a wax, ma yaakaar ne taxaw guddi mooy taxaw nii rek. Nee na bi ma ko njëkkee dégg guddi googu damay def bu ma taxawee ba sonn ma doxantu, su ma doxantoo ba yàgg ma taxawaat. Nee na ginnaaw bi laa doog a xam ne ndekk xiyaamul layl li ñu ci jublu, taxaw guddi li ñu ci jublu mooy julleek jàng Alxuraan ak yu mel noonu. Waaye bi mu ko déggee nee na rek la ko tàmbale. Xam nga ci ku ràññeegut ba mënut a xam loolu sax, waaye dégg ko rek gëm ne da ko war a def, kooku suñu borom moo ñaale ak mbaax la rek, waaye du mbaax goo xam ne sax da koy jéem noonu. Kon ci diggante boobu loolu bokk na ci li ci gën a fees mooy soobu gim soobu woon, nga xam ne xasida googu ñuy wax xaalu safihun, nga xam ne borom Daaru Muxti nee na sëñ Mor Anta Sali moo ne ci benn dëkk boo xam ne ñenn ci buur yi ña ngi fa woon ak yooyu. Nee na sëñ bi moom mësta nangoo jaxasoog buur yi, buñ dee togg seen lekk yi sax, buñ ñëwee indi ay ndawal ak yooyu ñu koy togg, nee na xet gi képp du nangu mu xeeñ ko, waxantu wala mu ci jëfandiku moom xalaatu ko moom sëñ bi. Nee na bis sëñ bi biñ nekkee ci dëkk bi mbooloo maa ngi fi ca tóokóor ba lay ne moom bu jàng jotee mu bokk ab téeréem ñëw ci sëñ Mor Anta Sali mu jàngal ko, mu tëralal ko, mu delluwaat fa mu ne woon ca ginnaaw, du jaxasoog nit ñi. Nee na bi muy dox nag di ñëw di jàng si, mi ngi ànd ak maam Thierno, nee na am nit ñu romb noonu rek, am kenn ku wax ak menn mbokkam sëñ mu fa toogoon xëy na, ne ko xanaa kii mooy seen mbokk mi may dégg ñu ne dafa wéradi, xanaa moom la. Nee na kooka ci kersa mu ne ko ah moom daal nii la mel, nii nga ko gisee daal nii la mel. Loola moo dox ba àgg ci sëñ ba mu dégg ñu ne moom kat dafa wérut, nee nañ daa wérut, mu daal ci taalif xasida googu muy xaalu safihun li sarfi anhumu basari. Nee nañu damaa wérut kat ngir rek du mooy gu ma du mooy liñ nekk ñoom. Nee nañ damaa wérut ngir li ma sóobu yoonu suñu borom subhaanahu wa taala. Nee nañ damaa wérut ngir rek li nga xam ne maa ngi bëgg ay daraja, maa ngi wan ginnaaw poñetum àdduna mii ñu nekkee ñoom. Ba ca mujj ga gis ngeen li mu wax: alhamdulillahi iz kaanat safahatuna idamatal wirdi wal azkaari wal fikari.
Ne sant naa Yàlla bu baax, bu dee sama ayib mooy soobu ci yoonu Yàlla, mooy sax ci tudd Yàlla, mooy xalaat màggu suñu borom, bu dee loolu lañ may sikkale, loolu sikk la soo xam ne sant naa ci suñu borom. Nga xam ne kon loolu ca njëlbéen ga la ba muy toll ci njàng, waaye kon loolu bokk na ci laytaay gi nga xam ne moo ko jural lii mu ko jural nii rek. Ci diggante boobu ci la loolu xewee. Wan ginnaaw it lool poñetum àdduna mii, ba waajuram suñu Mor Anta Sali li mu doon jege jege kilifay àdduna yi te daal leen dimbale ci wàllu diine, bi mu fi jógee moom sëñ bi ñu wax ko ne kat dañoo bëggoon nga ñëw rek ñu ànd ak yow ba ci buur bi nga jaale ko sa waajur ndax wóllëre ma, waaye bu ko defee ñu boole la ak moom mu teg la fi mu ko tegoon rek nga nekk conseil am wala yu mel noonu. Nee na sëñ bi ne leen, sëñ bi nee na man leen waaw, bu dee lu jëm ci dem jaale ji ko maslaa wàññiwul dara, bañu ma ko, waaye nag di dem mu di ma jox benn place moom, man buur yi du ma jaxasoo ak ñoom, li ñuy dundit yitteelu ma, wala atubul karamata illa min Allahi rabbil arbab. Ne leen teraanga moom yaakaarewu ma ko ci ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Baat bii sëñ Mat Lamin nee na bi ko sëñ bi waxee jaaxal na ñu bari, ñu bari ci mbooloo mi moom seeni fit rëcc na, ndax seeni dënn yëngu, ndax xam nañ ne bis ni ki tey moom mbër judd na ci pénc mi moom, koo xam ne kii moom balaa yàgg danañ ko dégg, te it kii ci seen kanam la feeñee jamono, bu amee fanweeri at ci lay toll. Wax mu wax loo xam ne mag ñi sax loolu ñëw ci seen xel, ñu xam ne moom mbër juddu na tey. Nee na am na ñeneen ñoo xam ne it dañoo jàpp ne kii daal ku wérul la rek nag, ndax poñetum àdduna mu réyee mii ñu di la ko wax ngay wax ay yu kenn xamul daal, yooyu ak wéradi la. Mooy li muy feeñ ci xaalul yarkan li abwaabi solaatini taxus jawaïsa tughni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi wa ktafaytu bihi wala suraadiya gayri al ilmi wa diini. Nee nañ ma kat na nga jàng jëm ci kër buur yi, boo ko defee sa mbir dina jag. Ma ne leen Yàlla doy na ma, te it doyloo naa ko, te it lu dul njub ak xam-xam ak sàkku ngërëm suñu borom loolu du sama mbir, te awma ci soxla. Gis nga ca mujj ga wax na ci lu mel noonu ne yaa man yalumu fala tuksir wa daazali is lastu min faqdi ti dunya bi mahzuni. Yow mi nga xam ne yaa may yedd, bu yeboo nga noppalu te xam ne poñetum àdduna mii ñàkk koo yëngalu ma wàññiwu ma dara. Gis nga mooy yi muy wax ca mujj ga rek, aqbalati dunya ilayya xablu fa bi'tuha wa zala anil kablu. Kon état la bu am solo boo xam ne sëñ bi teel na cee démarqué wu ci mbooloo mi, taxaw am profil bu ñu xam, mooy sóobu ci yoonu Yàlla, wan ginnaaw àdduna, xóotal ci xam-xam, fas yéenee dimbale njaboot gi nga xam ne yéen ñëw nañ ngir sàkku xam-xam. Xam ngeen ba Sàmba Lawbe mii di jarbaatub Lat Joor sax ñëwoon na ngir bëgg ci nekku sëñ Mor Anta Sali, bëgg sëñ bi ñëw féete ko fi sëñ Mor Anta Sali féete Lat Joor. Sëñ bi nee na bi mu ko waxee sëñ Mor ay yoon, mu wax ma ko rek, xam ne sëñ Mor xam ne du ma ko nangu loolu, ndax sëñ bi ci boppam sëñ Mor jaxasoo gi muy jaxasoo buur yi sax bu sañoon du am, waaye rek am na yeneen yu sëñ Mor bàyyi xel ba tax mu di ko def moom beru nag ak njabootam. Nee na waaye Sàmba Lawbe bi mu ñëwee wax ko sëñ bi da kon daal doomi jullit yii jógee ci seeni kër ñëw fii ngir sàkku si xam-xam daal sama ngor mayu ma ma baleen fi naan damay dem di fekk benn buur, loolu moom sama xol mayu ma ko, ci buntu maslaa noonu rek. Daal di kon àdduna si ci nekk waajuram sax àdduna daw si daw na wut si ko, waaye mu won ko ginnaaw. Kon étape bu am solo la boo xam ne ci la waaje ci xam-xam ba dëgër, ci la sooboo ci yoonu xidma bi nga xam ne ci la ne ba deuxième étape bi fi mu tàmbalee nag, muy étape bi nga xam ne ci la wootee yoon wi, nga xam ne sëñ Bachirou day wax ne xataa fuja bi amrina aal, ba xëy xëy rek ndigal jóge ko ci kaw ne ko nag lii nga nekkoon nii, yoon wi nga ne yow bis ni ki tey am nga ndigalul na nga ci woote, ñëpp fekk la ci, muy rabbi asxaabaka bil himma gale muy wax. Muy léegi nag bis ni ki tey bul yamate rek ci njàngale, waaye na nga ci boole himma, mooy li ñuy jàng nañ koy jëfe, moo bul yamate ci théorie rek waaye dee ci doole pratique. Ci la woote boobu nag ne képp koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon, mën ngaa dem wuti feneen foo jàngee. Bis ni ki tey moom am na ndigalul woote, maanaam am na ndigalul lu bees lu fi ne loo xam ne comme jaral nag mën ngaa ñëw ñu dem. Sëñ man la nee na bi ko sëñ bi waxee it néewu fa di propagande wala muy xool ku nangoo ku nanguwut, waaye da koo wax wan leen ginnaaw. Nee na ba mu ko defee bëccëg ga, léeg-léeg nit wax ak moroom ji ba yàgg mu jàpp ci loxoom ñu ànd dem ñibbi, léeg-léeg keneen jóg bay dem moroomam wax ba mu toog, xataa alal amru ila zahabil julli wa baqaa'il qul, ba ñu ëpp ci mbooloo mi daal dem, ñu néew a néew ñoo fa des ci daara ji. Ñooñu nag ci la yoonu murid tàmbalee moom, muy wéy di wéy di wéy di wéy ba suñ jotaayu tey bii rek. Kon foofu la étape beneen bu bees bi tàmbalee nag, muy bi nga xam ne mooy ci la amee ndigal, ci la wootee doxu biir bi tàmbali dëgg-dëgg nag, muy atum 1301 ba ca mën nga ne fukki at yi ci topp. Loolu benn étape bu am solo la boo xam ne ci masirab sëñ bi, muy 1301 ba 1310, muy Achachine ba ay Chachine. Woote la diggante la boo xam ne it lu ci bari Xew na ci, bokk na ci li ci xew wër googu sëñ bi doon wër, nga xam ne fépp fu mu mës a dégg ku baax ci réew mi, bu dee kuy dund mu dem siyaare ko, yeesal fa wir di yañ yor, jël fa ay ijaaza ci ñoom. Bu dee ku dundut mu dem siyaare barabam, taasu ci barkeem, léeg-léeg sax mu def ak xasida ci barab ba. Def na ci am ay barab yu bari, xam ngeen dem na fu ne, dem na Saalum, dem na Waalo, wër na fu baree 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 bari, indi ay ijaaza yu bari, siyaare ay nit ñu baax ñu bari. Gis ngeen loolu sëñ bi sax da koy juñ ci ay mbindam: fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kala yadia umri ataaba li xusni zannin xaada al ixtisaaba. Wër googu mu doon wër, xam ngeen sëñ bi junj na ko bu baax a baax, ci fu ne daan na fa wër rek ngir ne kuy taxan doo bàyyi genn mat, doo bàyyi genn mat. Moo tax barab yu bari yu ñuy wax la, yu ñu lay wax ne la sëñ bi jaar na fa, yi ci ëpp ci diggante boobu la fa jaar. Muy walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya, ba bay dewey. Muy ne daal naka jekk rek moom ci loolu la nekkoon, ne wër naa fu ne ci gaa ñu baax ñi di fa sàkku rek. Diggante boobu ci la dajale ay wirdu yu bari, ba alaw yi day wax ne sëñ bi jamono ji mu nekkee fii ci Touba sax, diggante boobu mooy bi mu wootee Mbàkke Kajoor ba bi mu nekkee Touba 3 at laata muy génn Touba wala 2 at laata muy génn Touba. Nee na diggante boobu sëñ bi sax demoon na ba boole ñetti wirdi yi di leen defandoo, muy wirdi yi gënoon tasaaroo ci réew mi: al wirdul xaadir yi gi mu yoroon, ak al wirdu tijaani yi, ak al wirdu chazali. Nee na demoon na ba gu ci nekk sax, nee nañ ko sëñ bi gu ci nekk amaloon na ko kurusu boppam goo xam ne moom la koy wirdee, maanaam day toog jël kurus gi wirdi ci alxaadir yi ba mu jeex mu teg, jël gee wirdi ci atijaani yi ba mu jeex mu teg, jël gee wirdi ci achazali. Nga xam ne alxaadir yi gi mooy wirdi gi mu yoroon, waaye da koo jël di ko def istimaalu tabarruk, di ci barkeelu. Kon loolu it fës na ci bu baax soobu gu metti googu mu soobu woon ak daa ci soobu mbooloo mi. Xam ngeen wër googu nag sëñ bi mujj na dem, ni ko sëñ Bachir di waxee, bi mu demee ba amu taxaquq muy 1310, nga xam ne mujj na gis sax Cheikh Abdou Khadir Jilaani fii Touba, moom joxaalal ko boppam wirdu wi lépp. Waaye nee na loolu da koo gën a xambu rek, sëñ bi gën a yëkkati yitteem rek, ndax bu doon loolu dina ko doy, mu doy ko sëkk ci ne yoon wi mu nekkoon di ci di jëfandikoo seeni wird, gis na borom yoonu ci boppam ba mu dikkal ba mu bañ jëflante ñoom ñaar, waaye téerewut mu bëgg lu gën a kawe loolu, mu bëgg lu gën a kawe loolu. Muy xasida googu muy wax yaqul ahmadul faqiru jidda at-tuubawiyul qaadiriyu wirda ca rajab ya shashin, fii ci Touba la amee woon loolu. Loolu ci étape boobu la amee kon muy taxawul gi nga xam ne muy dox bu gaaw bi nga xam ne dox na ko ba àgg ci ximma ci yoon wi nga xam ne ci la nekkoon. Diggante boobu it ci la génn ñu bari ci mag ñi mu àndaloon, nga xam ne tarbiya gu efficace gi ne Sëñ Mat Lamin di waxee ne diggante bi ñu nekk Mbàkke mujj nañ ñu gis ay majaasib ci mbooloo mi, léeg-léeg ñu daanu ay jël xëppoo ay ndox yu tàng di dox ci kaw sàkket yi te du leen wàññi dara, ndax ni mu leen daan tarbiya gu gaaw gi, muy bil istixdaamil kasiri wal xamli ala zikri bil haylalati wa qiraati al qasaidi wal i'tizaali an innaasi wa xusuusan an nisaa. Muy wéy ci noonu mu leen doon tarbiya, di leen liggéey loolu bari, di leen tudd loo Yàlla, ñu fonk lool laa ilaha illallah, fonk jàng alxuraan ak xasaayid, di moytu jaxasoo ak nit ñi. Xam ngeen xëyla la googu sax diggante Daaru Salaam ak Touba gi ñu ne am na diggante bu yàgg boo xam ne sëñ bi ci boppam moo koy jiite sikar si, moom ci boppam mooy dëbbe, ñu topp di ko aw. Loolu di wane ne mooy dëgg dëgg bi mu fi nekkee di tarbiya, nga xam ne nekk na juróom-ñaari at fii ci dëkk bi moom, 5 at yu njëkk yëpp ci loolu la nekk ak ñoom. Ba nag ni mu ñëwee moom sëñ bi di wéy di wéy ba bi mu demee nag ci étape boobu, xam ngeen diggante boobu it bind na fi lu bari ci ay xasaayit, rawatina lu jëm ci wàllu leeral li nga xam ne moom ci la ne, maanaam gisinam ci suufiyanke, ci yoonu suufiyanke yi. Diggante boobu lu ci bari bind na ko ci, donte bindu ci lépp, ndax position dëgg-dëgg dina gën a feeñ ci kanam bu demee ba dem ba ñëw nag, ci la tasawufam di gën a feeñ dëgg. Waaye tàmbali woon naa théoriser lii mu ne lu mu doon dëgg-dëgg. Nga gis mu bind fi Masaalikul Jinaan mu mat 1550 bayit ak lu topp, bind fi Maxaaliqu Niiraan, bind fi yeneen ak yeneen ak yeneen ci diggante boobu yu bari ci ay téere xam-xam yoo xam day leeral lii mu ne lim doon dëgg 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 dëgg. Ba ci dëkk bii bi mu ko sancee, ni mu ko bëggee ak li mu bëgg mu mel, taxawaay bi mu bëgg ñu am fi, mu théoriser ko ci benn téere tuddee ko Matlabul Fawzayni, goo xam ne da koy bind mu am ñaari wet, di ci ñaan suñu borom waaye di ci digal njaboot gi. Loolu nga di doon lu am solo loo xam ne it ci diggante boobu ci la ràññee ko. Bind fii ni mu bëgg taalibe yi mel, lu mel ne Nahju Xadaayil Xaaj, lu mel ne Tazawudu Shubaan, yooyu yëpp ci dig digal boobu ci la ko sëñ bind. Bind fi lu bari ci ay xasida yoo xam ne it boo xoolee diggante boobu xasida la yoo xam ne li mu gën a ràññi ko bokk na ci ay xeeti ñaan ak yu mel noonu. Nga gis ay Tuhfatul Mutadarriin ak ay sindiideek, wala sindiide sax jiitu na loolu, waaye Tuhfatul Mutadarriin ak yu mel noonu yëpp Da nga ci gis sëñ bi di ko bind ay matlabu shifa yi di ci fees daal ñaan gu metti gu muy ñaan suñu borom ci ay mbir, nga xam ne loolu bokk na ci li xasida yooyu ràññi ko, Matlabul Fawzayni ci la bokk. Ak it nag ak linkisaar gu metti goo xam ne day wan suñu borom ne ko yëf fi mu ne moom yëf yi boo ci jàppul dara du baax. Nga xam ne jamono ju ne rek da ngay gis ne maqaamu xaw fu la gën a jege, ragal ba jàpp ne bu suñu borom ñëwul rek dara du baax. Ngay gis lu muy wàcce boppam wàcce gu méttee métti. Inni aqulu wa inni al yawma zu xajali min kasrati zanbi wal afati wal wajali. Suñ borom maa ngi wax kat te samay bàkkaar bari na, wër na ma ba aw ma fu ma am naa kersa sax ci jàkkaarloo yow di wax ak yu mel noonu yoo xam ne rek fees na bu baax ci jamono jooju ni mu ci daan bindee moom sëñ bi. Mawaahibu bu njëkk ba, jazbu bu njëkk ba, yooyu yëpp ci dig-digal boobu ci la ko bind, muy yesachin rek laata muy ñëw ci ay sachin. Kon diggante la boo xam daal doon na dox jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala, di ko jaar ci yoon yi ñu xamoon rek, waaye fu mu xam lu baax boole ko ci. Waaye teewul diggante boobu dox na ci lu bare bare bare. Xam ngeen ñu bari ci mag ñi sax sëñ bi defar na fi ñu bari ñu dul jeex ba ñuy defar ñeneen, waaye terewut mu am leneen lu mu bëggoon rek ci xolam loo xam ne defe ko. Ba bi mu ñëwee nag ba ci deuxième étape bi nag, mooy bi nga xam ne moom mooy 10 at yi ci topp, moom it mooy commencé ci atum ay sachin googu ma wax ba muy dem ci géej gi bay ñëw ci ak sachin. Ci wet googu mën nañu ko jàppee noonu, dana am ak teqantal ci biir xëy na. Étape boobu beneen étape la bu ama am solo ci jaar-jaari sëñ bi ci masiraam, ndax mooy bi nga xam ne ci la defee taxalli ak liktifa, maanaam ci la bàyyee ñee mu nekkoon. Bu dee demoon nañ ba ne daana boole ñetti wir di ko defandoo ci benn barab, xëy na xëy yooyu moom mu ne ko tegg ne moom ne ci leneen lu gën a kawe loolu ci moom, ndax maqaam mi mu tolloon la. Xëy na xëyit bàyyi mbooleem sëriñ sëpp, jàpp ci kenn def ko ab sëriñ, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne gis gu mag googu ma ko gis fii ci dëkk bi, sëñ Basiiru wax ne sëñ Amsatu moo ko wax ne sëñ bee ko nettali ne bi muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko gis wara sitrin raqiqin shaffaaf. Nee na gis na dëggi-dëggi jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gisin woo xam ne lu mel ne ab rideau moo dox seen diggante. Nee na sëñ Basiiru tekki ne rideau boobu nag suñu borom ma ko defoon ngir bëgg a dimbali sëñ bi, ndax xam na ne bi mu ko gisee ci ab rideau dox seen diggante rek, day daal di xam ne fi mu jaaroon ba man koo gis te ab rideau rek dox seen diggante, bu ca wéyee tuuti rideau bi dañ. Nee na mu daal di gën a fedd di laxasaayam rek daal di wéy. Moo tax diggante bu gàtt lañ ci teg rek yooyu yëpp dañ, bañ jàkkaarloo di waxante ci seen biir yeneen waxante yoo xam ne xëy na du ñàkk mu feeñ ci biir waxtaan wi. Bi loolu amee nag, sëñ bi dafa soppi léppam moom nam daan waxee mbind yi, mu tàmbali di waxee geneen anam gu bokkut ak gi mu daan waxee. Lu mu daan wax daa ko jëmale ci kenn ci gaañu baax ñi, mu ba lépp di ko jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tàmbalee ci ne bis ni ki tey moom fas na maa yéene ne jaayante naa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dootuma ci jóg ba ma koy wuy ci, muy ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa zaliltu aabidan xadiman lir rasul min aami ay shashin ila aami rahil. Ne li ko dalee ci ay shashin gi jaayante naa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal te dootuma ci jóg ba may wujj suñu borom subhanahu wa taala. Daal di wax it ne daal di ne daal bàyyi na xidma gi, bàyyi na li mu doon def lépp jëmale ko ci xidma yi sallam ak di ko tagg. Gis ngeen ci la commencé soppi ni mu doon waxee, daal di wax ne zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samaai wal qamar. Nekkat sëriñ su baax si fi nekkoon ma daa ngeen ma daan leen tudd, ñooñu ay biddiw lañ ak ay weer. Am na ku mu ci jàppee weer, am na ñu ci jàppee ay biddiw. Daal ne waaye ñooñu am nañ ak leer, waaye bu fi jant bi nekkul moo tax ñuy wax. Bu jant bi ñëwee soxlaatuñu weer yi, soxlaatuñu biddiw bi, te jot naa ci jant bi bis ni ki tey, moo tax soxlaatuma ñooñu, donte am nañ ak leer. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy borom xadara bi gàttan na ma ba jàpp ci sama loxo, kon dootu doon ci ay teggin ci man may xool ba may bàyyi xel kenn ku dul moom. Daal di tàmbali nag soppi ni mu doon waxee népp, di doxee ci geneen anam gu bokkut ak gi nga xam ne noonu daan doxee. Ci at moomu xam ngeen ay session googu ci la jëlee décision ne sax, maanaam ci la dogoo ci ne léegi at mi da koy xaaj ñaari xaaj, muy salaatu sitta bi mataxi sitta tatihi ba tamaati saay. Ne bis ni ki tey was naa yéene at mi ma xaaj ko ñaari xaaj, bii ma ciy julli ci Rasul sallam, xaaj bii ma ko ciy tagg. Ci at moomu la ko tàmbalee. Daal di soppi ni mu doon waxee, bàyyi wirdi yee, jàpp ci Alxuraan, muy kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni ndaaya tarda, donte ginnaaw bi ci la gën a fëse. Kon bokk na ci période boobu li mu ràññi ko it mooy sëñ bi ni mu daal di soppi ko nag ak tarbiyaam nag yonent sallam ci boppam di ko tarbiyal boppam. Wax jamono jooju nag mu tàmbali baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul. Képp ku am xel rek xam na ne yonent sallam mooy sama wasila. Tàmbali di ko woowee ci mbind yi noonu, allahumma salli ala sayyidina wa wasilatina, léeg-léeg mu ne wa cheikhina, Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak yu mel noonu, nga xam ne soppi na lépp rek jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la jaar ba ni mu ko yóbboo ci géej gi, ba ni mu gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa ca géej gi. Nee na Seydina Jibril ñëw ci ndigalu suñu borom, jël wird yooyu nga xam ne yoroon nañu sax yi, jël ko ci moom, jëlug baatin. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat ko ko jox bu bees, borom wird yi ñu joxaat ko ko ñoom it joxu ne ko yow it tegaat nañ ko sa loxo, dénkaat nañ la ko. Sëñ li sëñ Mat Lamin di wax ne sëñ bi nag fasaara mu ci nekk li ñuy wax al muqaddamul mutlaq, mooy mu sañ koo joxe na ko seeni borom sañoon a joxe, ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moom wird yépp, te moo ko ko jox nam leen ko joxe woon, ñoom it ñu joxaat ko ko. Moo tax gis ngeen bi mu ñëwee am na fi diggante bu yàgg boo xam ne, wala am na fi ab diggante boog boo xam ne képp ku ñëw di jébbalu ci moom, sëñ Mat Lamin boo ñëwee dalay laaj bu lay yoroon nga wird, boo yorutoon wird mu jox la, bu dee yoroon nga mu yeesalaatal la ko, nga jël ko ala niyati axzihi anhu, ne la bis ni ki tey ci moom nga ko jëlee. Nga xam ne am na diggante boo xam ne noonu lay def. Kon diggante boobu lu ràññiku la ba ni mu ñëwee ba muy ñibbisiwaat ci géej gi, ba 10 at di mat muy ak sachin. Am lu am solo nag lu tàmbalee ci diggante boobu, te mooy bi mu commencé ay sachin googu bañ tekki 2 at muy jay sachin, am na beneen leneen lu ràññiku ci biir état boobu, mooy xidma gu mag googu mu bëggoon nag, mooy li muy wax ne awwalu mabtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jay shashi wa qalbuhu admaraha min ashashi. Ne moom ba mu nee bëreet di woote yoon wi rek la amoon yéene liggéey liggéey bu mag a mag a mag a mag, waaye nee na am na 13 at yoo xam ne da koo fas ci xolam rek, waxu ko. La dalee assasine ba jay sachin, nee na da koo fas ci xolam, waxu ko kenn. Waaye bi mu demee ba jay sachin nag, muy bi muy dem ci géej gi, ci la ko fésal, muy liggéey bu mag boobu mu doon dem di ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne fii ci Touba la ko ñaanee ci xasida ak Muxaddamatul Xidma googu. Sëñ Basiru nee na sëñ bi moo ma ne Muxaddamatul Xidma gii de li ma ci façon nangugum nangu moo tax ma dem ci géej gi. Nga xam ne ñaanoon na ko suñ borom bi mu gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu wax ne ko liggéey bi daraja ji li la koy may faaw nga génne fii dem foo xam da nga fay wéet, ñu teg la nangami nattu, nga def nangam ak nangam ak nangam, doo fa nekk sa menn mbokk, wax ko ni muy demee daal. Mu ñaan suñu borom bu defal ko loolu. Moo tax sëñ bi nee na keroog bi ma tubaab yi jël see di ma yóbbu, ma xam ne ñi ngi ma yóbbu nii ngir liggéey bi ma doon ñaan at yi yëpp, moom suñu borom defal na ma ko tey ba ñii dañ may jël si yóbbu ma, te bu ma noppee danañ ma indiwaat. Nee na loolu sëñ bi nee na loolu yéem na ma ni ko suñu borom lijjantee noonu. Ba tax nee na bi ma ñëwee ba Louga ba ne ci train gi, nee na tudd naa suñu borom, sàbbaal ko ngir loolu li ma yéeme daal, muy li mu wax ne subhaana man fil barri wal bahri, subhaana man fil barri wal bahri maa ajral jawaari wa kullan jamaa, subhaana man lii jaada bis safina fii xidmati li saaxibil madina. Yéem naa suñu borom mi nga xam ne moo ma tàggatal tubaab yi, tàggatal ma train gii ma ne ma di ko jëfandikoo ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ci lañ ko jëlee foofu Louga, yóbbu ko Ndar, jaarale ko Ndakaaru, yóbbu ko ci géej gi, mu liggéey ba noppi ñu indiwaat ko mu ñibbisi. Nee na loolu ni ko suñu borom lijjantee ba wutal ma ñu ma defal loolu, loolu yéem naa ko keroog. Nga xam ne Muxaddamatul Xidma googu sax bi mu demee ba ci géej gi, xam ne yeesalaat na ko ca Kubra ba mu ko yeesal, tudd na ca loolu sax ca biir ne téere bi nga xam ne ak nangoom moo ma indi fii ci géej gii ma nekk. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne état boobu ràññikoo na ko. Mu tàmbali nag di ci waxin yu am solo, ngeen di gis ci xasida yi mu bind ci diggante boobu, lu mel ne Fathul Fattaax fi xidmatil miftaax, Futuxul Mukarram fi amdaaxil mukarram, Fathul Fattaax fi madaxil miftaax ak Fathul Fattaax fi xidmatil miftaax, lu mel ne raaya, lu mel ne xoqal bu kaaw, yooyu yëpp nga xam ne ci diggante boobu nag ci la ko bind, ginnaaw bi jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne ci tarbiya gu metti. Nga xam ne lu mel ne xoqa sax, nga xam ne sëñ Xaalima Jaxate Ka la, nee nañ moo am ku mu yónni woon, yaakaar naa ne sëñ Ablaye ñaan la yónni woon ci sëñ bi. Nee na bi ma ñëwee, sëñ Ablaye nee na miinu ma woon di dem ci benn barab gis kilifa di ma jafe, waaye bi ma ñëwee keroog Touba def naa fi ab diir gisuma sëñ bi, te bi ma ko gisee nee na ñaari baat ñett la ma wax yu gàtt rek. Waaw, ci li ma ko doon wax daal bi xaalee ma yónni woon, bi ma waxee bàggal nee na baat li soxla si ma ko wax, sëñ bi dana ma nangam mën naa ne la ca munta ne mënoo munta ne yam foofu. Nee na ci sama xol xaw naa am lu ma yëg, xam naa sëñ bi xam na ne daal li ma wax xaw naa kii ci man tuuti. Nee na sëñ bi ne ko boo demee wax ko, waxee ko ko nii ma la ko waxee, ne ko te Yàlla rek tax, soo ko defee du la wàññi dara, du la mere, baa bu la mere du la wàññi dara. Nee na bi ma ñëwee waxu xaali, xaali nag bëgg a xool ndax sëñ bi daal ñàkk a jot geeg tëju geeg lii mu nekkee daal fu mu toll dëgg-dëgg. Xaali bind baytu xoqal bu kaaw ala saadaati namwaati tabakil araadi alayhim ka samawaati, ne ko yell na jaatu na daal ñu jooy ay gaa ñu baax ñu fi jaaroon, ñoo xam ne asamaan ak suuf yi sax lañ leen di jooy. Sëñ Basiru nee na bi bëy di ñëw dafa mel ne sëñ bi dafa toogoon di ko xaar, daa ñëw rek mu daal di wéy.
Fa nasaja ala min waalihi, daal di wéy bind xasida gi lu jege 100 bayit. Nee na wax nañ ko ne xaali bi mu jotee ci xasida gi day jooy bay yëkkat, ñëpp di ko dégg, ndax rek xam ne mbirum sëñ bi fi mu ko doon ndeke weesu na foofu sax dem di wéy. Nga xam ne téere la boo xam ne sëñ Basiru nee na dëgg la sax sëñ bi da ciy wax mel ni da ciy wax ak da ciy way gaa ñi jàlloon, waaye boobu dëgg-dëgg mi ngi wax ñi mu àndal fi ñu toll. Li ñuy wax tawriya la ci def, mooy di wax lii fekk lële nga bëgg a wax. Ne boobu li mu ci bëgg a wax rek mooy moom fi mu ne ak ñi mu àndal fi ñu ne. Nga xam ne kon bu dee fekkoon na leen ci xaalu safihun, muy ñu wan ginnaaw sóobu ci yoonu Yàlla, fekk leen ci xaalu liyarkan, muy ñu fonk poñetum àdduna, indi na leen tey ci xoqal bu kaaw. Ginnaaw bi mu leen jaaralee mën nga ne ci ay Masaalikul Jinaan ak ay Maxaaliqu Niiraan, nga xam ne ay xeeti ordonnance la rek yoo xam ne nit ki da koy jëfandikoo ci tawetu xol yi bu ko dalee. Bi mu ñëwee ba Tuubaa ci at moomu nag mu bind xoqal bu kaaw ngir wane ne nag àgg nañ fii moom bis ni ki tey am nañ résultat yi. Loolu di wane bu baax kon efficacité gi nga xam ne am na ci tarbiya gi sëñ bi doon def. Kon nga mën cee jàngatee ne sëñ bi ay mission yu bari la amoon yoo xam ne tarbiyatu naas da cee benn la ci, mooy defar nit ñi, benn mbir la ci mission yi, benn mission la ci mission yi mu amoon. Moo tax laata muy dugg ci xidma gu mag gi muy wax, muy xadamtuhu bi xidamin laa saaniya googu, laata mu ciy dugg defar nañu bari ba yeewi leen, ay Cheikh Ibra Fall ak Maam Cheikh Anta ak ñañ bokkaloon génération, ba ñooñu beru di defar mbooloo, mu bàyyi leen fi ñu ne ci loolu, moom mu dem nag liggéey liggéey bu mag bi mu bëggoon a liggéey radiyallahu anhu wa arda. Muy liggéey boobu muy wax ne xam di wax ne liggéey naa yéen sansan liggéey boo xam ne kenn dootu ko defal bu mel noonu. Kon ngir ma njëkkanteeg waxtu wi, ñuy wax rek ne diggante boobu nag muy diggante Achachine, ay Sachine ba ak Sachine, 10 at yooyu moom xasida yi yim gën a ràññikool boo xool ci mbind mi dañu bëgg gum yi bëgg a gis yéen sansan njëlbeen gi. Gis ngeen di wane ne di ko gis nga salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbil jarih ya rabbi zawral bayti wal madina ziyaratan an riya masuna, di wax rek ne di wane bëgg gum bëgg dem Makka, bëgg gum bëgg ziyaara yéen sallam, qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil hula wa nuuri jaraaru. Nga xam ne namm gu mag googu mu namm yéen sallam ak bëgg koo gis ak di ko war ne ko su ma la gisul dara du baax. Inni la dal baabi kal masuudi fi xarani, maa ngi ci bunt bi mel ne kuñ fi jëng rek ba mu may ubbil, soo ma ubbilu du ma dem mukk, te boo ubbiwul tamit dara du baax. Nga xam ne wàcc gu yéeme googu day feeñ bu baax ci lim bind, rawatina ci njëlbeenu état boobu, ñaan gu mu ñaan suñu borom tawassul ci moom. Waaye nag bu xasee dem ba ci géej gi moom xasiday jihaad day daal di tàmbali nag, tàmbalee ci bi mu demee ci géej gi jay sachin googu rek ba muy mat 13 at, 10 at ca kanam, 10 at yooyu moom mooy yi nga xam ne ay xasiday jihaad la ci sëñ bi di bind, yoo xam ne mooy yi muy jëfandikoo digganteem ak noonu yi nag. Diggante boobu xasida yooyu bokk na ci lim ràññikoo, ak léeg-léeg suñu borom defal ko dara mu sant ko ci. Mooy waral bu demee ba ñëw nag bu 10 at yooyu jeexee mu soppi anam gi mu doon waxee. Bëgguma dugg ci loolu ndax xëy na loolu mën naa gën a guddal wax ji. Bëggoon na maa ñëw sax ci at yooyu ni ko sëñ bi di defee, muy rawatina yi mu ne ci géej gi, bu ci nekk am na at moom ràññee ko, lu mel ne jay sachin, lu mel ne day sachin, lu mel ne hay sachin, way sachin, muy wéy ak zay sachin ak yooyu, ay at yu am yu mu ràññikoo la bu baax a baax, yoo xam ne yii intiqaam la, yii sukkur la, yii tarbiya la, yii xidma la. Waaye buñ duggee ci loolu mën nañoo bañ a yeggal. Ba ni ñibbisee ci géej gi nag ak sachin nag muy 1321, mu tàmbali beneen étape bu bees boo xam ne ci la am nag istiqlaal ci wàllu wird, nga xam ne ci la am tariixa boppam nag, muy loolu yoon loolu sëñ Bachir di wax ne fa saarat tariqatuhu mustaqillatan la tastanidu illa ila maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bi mu ñëwee ci Kachachin muy 1320, 1321 rek dañ ko daal di yóbbu gànnaar. Ba mu demee foofa, xam ngeen diggante bu gàtt la fa def, ca weeru koor wa ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkalee, jox ko may gu màgg gu rëy gi nga xam ne gox bi yépp mosuñu ko fee dégg, moom ci moom lañ ko njëkk a déggee, mooy ku suñ borom jox wirdu boppam nag woo xam ne kenn mësu ci wirde, kenn mësu ci tarbiya, ñu jox ko ko muy al wirdul maxuus gi, muy may gu mag gu rëy goo xam ne fu ko waaye takk ci mbaax gi weesu na ko, loo xam ne sëñ bi wax na ci ne képp ku koy jëfandikoo seytaane ci boppam dalay daw, képp ku koy jëfandikoo kenn du la mbugal, kenn du la xisaab ba léegi, képp ku koy jëfandikoo di nga texe àdduna ak alaxira. Muy kon may gu mag a mag, mu dugg kon ci beneen étape bu gën a rëyee si, mooy am na lu ñu ko fayee nag. Te loolu sax xam ngeen wax na ko bi muy bëgg dem gànnaar ne ku jàpp ne yóbbu gii ñu ma yóbbu gànnaar moo gëñ ma yóbbu woon Gabon ñoo yem, mooy yow umpale nga mbir, umpale nga mbir. Naan ne gu mujj gii moom lam yakku sayru ak sasin si waa jaza man li xaalu baadu waxdan na jaza, ne ñëw gii mu indi gi ñu ma indi gànnaar lenn képp la, daa am lu ma suñ borom bëgg a fayee, moo tax mu indi ma fii ci gànnaar gi. Nga xam ne bi mu ñëwee rek ci at moom rek ci lañ ko jox al wirdul maaxuus.
Xafif bi nga xam ne ba mu ci jotee dana mi ngi koy jëfandikoo, te mi ngi digal mbooleem kaaju ci moom, ngay góor baa ngay jigéen, nga di ko jëfandikoo li fekk yaa ngi ci kaw suuf. Wa saamalahu wa amara jamii al mutaalliqin wal mutaalliqaat bi azyalihi li wajhi llahi tabaraka wa taala bi istimalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya bila tafritin anhu abada. Kon loolu di may gu mag gu rëy googu nga xam ne bi mu ci jotee dafa sant suñu borom, daal di digal mbokk taalibe yëpp ne nañ koy jëfandikoo. Fonkoon ko lool ba mooloon na ko sax moom sëñ bi laata mu fi jóge, ngir ñëpp di ko jëfandikoo. Diggante boobu nag mbind yi daal daa tàmbali di soppeeku nag, muy bi mu ñëwee ci géej gi nag mu tàmbali dox na 2 at yoo xam ne daa wéy ci xaside jihaad yi, dem ba jak sasin mu doog a tàmbalee soppi yool nag di dugg ci shukuru ak taxaddus bi ni'am, nga xam ne ci lay tàmbalee di wax nag may yu màgg yu rëy yi nga xam ne suñ borom defal na ko, tàmbali luzum wala yalzam, tàmbali yeneen yi nga xam ne rek xamee nañ ko ci xaside yu mujj yi nga xam ne moom lay def. Am na waxin woo xam ne sëñ bi dana koy wax lu bari ci diggante boobu, ci xasida yooyu la ëppee, muy wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim, ak zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Ba mi mu ñëwee ginnaaw bi dinañ ñëw ci kanam xëy na lu mel ne lay laa yantax yeeg lam yan xun yeeg tursi yeeg yooyu nga xam ne ginnaaw bi la ko tàmbali ci diggante boobu di te mu dugg ci buntu taxaddus bi ni'am boobu muy def rek. Kon istiqlaal bi mu am ci wàllu tariixa, ci wàllu wird, moom it ci ak sachin googu ci lañ ko fayee, mu tàmbali noonu nag. Jihaad ji it daal di jeex nag ci jak sachin googu, muy la muy wax ne am na 10 at yoo xam ne bil xatti jaahtu aduwallahi asharata awaamin bi zikrillahi min aami jaysasin li aami jaksashi wa xabila al jamii aama haksashi fal yawma qad sarartu xattiya ila tajdidi diinillahi waahibil ila, ba ci law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maada bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi al gaafiri, ba bay da jeex rek. Muy wax rek ne jàpp naa 10 at di ko jihaat ak noonu Yàlla ci sama xalima, dem naa ba mujj nag suñ borom ne ma kat boo bàyyiwul mbind mi, képp kuy ab noon bu tuubut, képp kuy yéefar bu tuubut dinaa ko alak. Nee na ma mujj nag teg xalima gi jéggal leen ngir suñ borom mi nga xam ne topp ma dara, ma mujj jéggal leen, daal di bàyyi xasaayid jihaad yi nag, wëlbati ko nag di yeesal mbindam ak di sant. Kon jag sachin googu nag sëñ bi daal di tàmbali lu ama am solo nag, dugg ci leneen, daal di tàmbali tëj jiit ci wàllu mbind nag, bokkut ak tëj jiit diine ji nga xam ne moom mi ngi ci woon naka jekk, ca njëlbeenu xarnu bi la ko tàmbali woon, waaye tàmbali ci wàllu mbind nag ba ci yim bindoon sax yu ci bari mu tàmbaliwaat di ko yeesalaat. Mu la yin sudur ko bindoon, mu jël ko tuddee ko, taalifaat ko, soppiwaat ko, tuddee ko Munawwir Sudur. Gis ngeen ca mujj ga nazamahul xadimu ama dakshashi baadal ana min jay shashin li jakshashi, nga xam ne muanaat gi moom day mel ne bi mu ñëwee ba jakshash jeex nag dafa jeex, ñu tàmbali di ko fay nag. Atum dakshashin at mu yéeme la ci jaar-jaar Sëñ Tuubaa, nabastu fii dakshashin ma la ubayyinuhu ka annahu baada ma qad bi'tuhu adamu. Bi mu ñëwee ba dakshash googu nag ci la amee yu baree baree bari ci ay may yoo xam ne moom la ko suñ borom defal. Anha jihaadi wa azaya wal kamad rabbiya qabla dakshashin ni'ma samad, ne jihaad gi mu doon def suñ borom mi ngi ko jeexalee ci at moomu nag, muy jihaadiyan qada wa bay'i rabiha wa li siwaaya kullu kalbin nabaxa, ne li ma doon jihaad ji, sama jihaad ja mat na, suñ borom nangu na ko, te képp koo xam ne safaana ko tax a jóg dana jëm feneen fudul ci man. Ci la tàmbalee di wax waxin yooyu nag, laa yantaxi lam yan xuni tursi, di tàmbali mu gànnaar ñëw ba ci yeen Jolof, waxin yooyu foofu la gën a bare. Gis ngeen Sëñ Abdou Lahad sax dajale woon na ci lu baree baree bari ci xeeti bayit yooyu nga xam ne baat yooyu la tàmbalee. Atum dak sachin boobu gis nga min dak sachin wasala li ujuri ilal jinaani min alin mujiri, ne ci atum dak sas daal ci la suñ borom tàmbalee nag di ma jóor nag fay yi nga xam ne moom la may fay. Wajjaha li ujurahu min dak sashi man bil ida xad xaala nii fii jay sashi, ne ci atum dak sas muy 1324 googu daal ci la suñ borom tàmbalee nag di ma jóor fay yi nga xam ne moom la may fay. Karramanil baaxi bila ihaana wa xaada lii min dakshashin iaana. Li sëñ bi wax ci dakshash ci li ko suñu borom defal moom lu baree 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 bari la. Sa yaalamul wara jamian anni min dakshashin fuztu bi xayri man ni, ne mbindeef yépp danañ xam ne li ma doon wut, gën gi li ma doon wut maa ngi ko amee ca atum dakshash nag. Daal di tàmbali nag am weneen doxin bu muy dox nag woo xam ne lu mu daan dox ci wàllu ay nattu rek day tàmbali nag léegi di ko dox ci wàllu ay may, ci wàllu ay xéewal. Muy shakara rabbi abadan kulliyati min dakshashin waxaala li hadiyati. Sama lépp rek suñ borom santal na ma ko, gërëm na ko ci atum dakshash googu. Ci la tàmbali nag soppi mbindam.
Muy wala ana xat saraftu xattiya ila tajdidi diinillaahi waahibil ilah. Daksas googu it am na lu yéeme lu mu ciy wax bi muy wax suñ borom naan ko la ma la doon ñaan ca atum ay sachin ba ma nekkee Tuubaa, muy at mi gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko yaa ngi ma ko defalee ci dak sachin gi. Xat xuttali maalumtu ama ay sachi kama uhibbu rabbi ama dak sachi daama rasulullahi nusba ayni bijaahi anni maxawta shayni. Ne ko kat la ma la doon ñaan ci atum 1011, yaa ngi ma ko joxee ci atum 1024. Ne ko kat daan naa la ñaan di gis yonent sallam fu ne, waaye bis ni ki tey ci at mii nag def nga yonent sallam sama bët teggitootu ci moom, fu ma toll maa ngi koy gis léegi. Ci la tàmbali nag di wax waxin yooyu, bu ñu ko waxee dara mu ne ma laaj ko yonent sallam, dugg génn ne nee na nangam. Léeg-léeg ay mag ñëw mu ne leen yonent sallam moo toogoon fii, léeg-léeg ñu fekk aw ñam sax mu ne leen lii baaraama ci tege woon. Di wax ci anam yoo xam ne wuute naa yi ñu ko xamee woon. Nga gis dox bu gaaw bi mu dox ci 13 at, mu dox ci doxin wu yéeme woo. Bu dee bi mu nekkee Tuubaa daana ñaan gis ko, bi mu ñibbisee ci géej gi daana wax ne sëñ bi yonent sallam seetsi na ko, muy yaqini ilal jannaati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zaara Ahmadu. Nga xam ne sëñ baa ngi ko waxee fii ci gàmmu gi ko fekk ci gànnaar, waaye daa wéy rek mu mujj nag ne bëtam teggetatu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jamono ju ne léegi mi ngi koy gis. Kon loolu di wane doxin wu yéeme woo xam ne dox na ko, noonu la jaar. Mel na ne waxtu wi jege na, bëggoon na ma gën a yaatal ci diggante bi, waaye ginnaaw waxtu wi jege na ma jéem a tënk rek. Mu jaar kon ci foofu mu jaar, ndax lii ci des moom lu xaw a yaatu la tuuti, loo xam ne xam naa ne yaakaar moom mu xëcc waxtu bi. Mel na ne taksaan mi ngi bëgg a jege waxtu wi ñu ma waxoon, mel na ne mat na sëñ ma jama. Léegi ci diggante boobu rek kon ci la wéy jaar ci yeen Jolof, yeesalaat mbind yi, xasida yi ñu xam te ñu bari loolu lañu koy durus, yum ci bindoon ci géej gi ci jamono ji muy jihaat, mu yeesalaat ko bi mu ñëwee ci yeen Jolof, muy yi gën a tasaaroo nii dañ koy durus léegi. Bi mu ñëwee Njaareem mu gën a wéy ci noonu, tàmbali nag biñ ko indee Njaareem mu wax ne baqaa dëgg mi suñ borom ma ngi ko defalee bi mu ñëwee Njaareem, muy nu mu ko waxee sax, raamu masiri ila jubal la daa la shashin la waaynu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun liman xad nazan wa azan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Ne ñu ngi may indi fii ci Njaareem, waaye bu ñu xamoon li ma ci suñ borom defal dinañ ma ko soxale ba duñ ma fi indi, ndax ñoom suñ borom da ci nasaxal seen mbir, man dama ciy yëkkati defal ma ci ak des goo xam ne dootu dañ ba mukk. Mu ñëw Njaareem googu nag nekk keneen nag léegi ku bokk te ki ñu xamal moom, nekk meneen Cheikh Ahmadou Bamba nag moo xam ne moom muy sotti ko rek la. Ci la yëfi nag yaatoo yaatu gu yaatu googu mu yaatu rek mu tàmbali. Gis ngeen Balsachine at mu yéeme la moo xam ne lu xaw a mel ne li ñu waxoon ci Daksachine am na ci Balsachine moom, ñi xam xam nañu loolu ba ni mu demee. Gis ngeen tubaab yi mujj laanat liyal xulub wal abdaanu saalamanil bidaanu wa suudaanu, ñëpp mujj nooy, ñëpp mujj topp ci ginnaaw mbiram mat, suñ borom nangu léppam. Mu tàmbali cant yu mag yi muy wax nag ba bi mu ñëwee Talsachine googu nga xam ne ci la tàmbali cant gi, mel na ne léegi maanaam débordé na ba moom xeeb na ci gosam, ndax gis nga shakarahu kulliya lakin xad ajaz an shukrihi wa wa'duhu liya najaz. Sama lépp ànd na di sant suñu borom, waaye rek matagut ni ma ko bëggee. Ndax lu tax matagut mooy xéewal yi day def saa bu ñu ko dollee mu sant, te mujj na nee na xam ne xéewal yi daal cant gi néew na ci. Gis nga wax na ko suñu borom sax, hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu ya fardan taalayta an shibhi. Sa may yi tax na ba sama cant gi sonn na, yaa ngi may sant ba xeeb naa cant gi léegi ci xéewal yu bari yi nga may defal loolu. Kon loolu mooy fi nga xam ne fi la jaar ak suñu borom subhaanahu wa taala ba mujj Wax ne xeeb na cant gi mu ko ci sant, ndax xéewal ndax rek xéewal yu bari yi nga xam ne suñ borom defal na ko ci liggéey bi mu ko doon liggéeyal, mu sant ko ci bu baax moom sëriñ bi. Wax nag ne képp koo xam ne rek sama mbég sa mbéga bu ñëwatee nag ma ci sant la suñu borom subhaanahu wa taala. Kon mu tàmbali nag ci tal sachin googu di def loolu muy def ba machachin. Gis ngeen lëgg ko ñu ko indiloon, mu wax ne suñ borom ci la ko xamal ne ko defal na ko ijaaba, defal muy ngërëm, muy nangul ko léppam, defal na ko rida muy ngërëm lu sax, defal na ko nafa muy njariñ lu wéy, defal na ko baraka muy barke boo xam ne day sax ba faaw. Mu wéy ci noonu moom sëñ bi ba ci am sachin mu wootewaat ne léegi nañ ko gën a tasaare ni ko sëñ Moulay bu sa nettalee, muy léegi cant gi mu doon def di ko def ci biir, di ko def ci njaboot gi, ni ko sëñ abi bu nettalee. Bi mu ñëwee ba am sachin googu gën na koo tasaare, mu gën a tasaaroo ba xam ngeen rek marxatu jiiraan des na ci ba ni mujjee wax ne dëkkaale na ak boromam, wax na ko ci ay barab yu bari ba ni mu ñëwee ci jam sachin, jaawara ni jamilu ama jam sachi, jaawartullaha jaawartu bil furxaani rabbi al muin malaktu nafsiha wa saxsaxtu lain. Yooyu yu bëree bari la yoo xam ne xam naa ne dootu fi xaj, ndax julli jot na te rek bëgguma waxtaan wi yàqu. Waaye ci tënk daal loolu lu tuuti la ci dox bi nga xam ne moom sëñ bi dox na ko ci diggante ak boroom subhaanahu wa taala. Suñ boroom gàttandu na ko bu baax, suñ boroom dimbali na ko bu baax a baax a baax, ba tax bi mu ñëwee ba laksashin googu la mu tàmbalee di wax ne lam yabxa fil xalqi siwa man yatlubu barakati waxat ataanil matlabu. Ci kaw suuf daal desatu fi rek ku dul koo xam ne da ngay sàkku ci man barke, da ngay ji ma jariñu ci man. Loolu ci at moom la ko tàmbalee wax ak li ko suñ borom defal nag ba muy nafaani wa biya yanfaul wala man liya xaala bin nabi su wala. Suñ borom jariñ na ma te ci man lay jariñee mi def yëpp, muy wal yawma billahu yu'in man shaahu wa fi gadi, ne tey ak ëllëg suñ borom comme bëgg a dimbaleeti ci man mii la ko jaaree dimbale la. Yooyu xam ngeen sëñ bi yim ci wax bari na lool lool lool. Moo tax nag mu mujjoon xam ne dundam gii mu dund moom lu ko suñ borom baaxee la rek, waaye dëgg la naam ak njàmbaar am na ci, waaye du njàmbaaru kese, ndax njàmbaaru kese moom àggul fii mu àgg, njàmbaar kese àggul fi mu àgg, kattan àggul fi mu àgg, waaye ndimbal suñ borom gu mat sëkk moo ko gàttandu. Moo tax gis ngeen mu mujj di wax loolu, baana li kulli man lahu maaqulu, baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya. Képp ku xam ku am dara ci wilaaya rek xam nga ne man xar baax ak suñu borom laa, kéemtaan ak suñu borom laa. Waxit ne in xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri. Suñu borom defal na ma dund goo xam ne àdduna sépp su ngeen di wër dund gu mel ne gosom gi kenn dootu ko gis, te loolu mooy li wér. Yu mel noonu rek nag la mag ñi xamoon ba tax ñu daa wax yooyu muy wax rek ci amul moroom ak yooyu yëpp, ngir xam fi ko suñu borom jaarale ak ndimbal li ko suñu borom defal. Moo tax mujj na wax sax kenn ci njaboot gi bis ne ko xanaa xéewal yi ci kër gi de bari na lool. Mu ne ko waaw bari na de. Mu ne ko ndax xam nga lu ko fi indi? Kooku ne ko déedéet. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi indi. Ne ko ndax xam nga lu tax mu di ko fi indi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko tagg gi moo koy tagg ak julli gi may julli ci moom rek sallallahu alayhi wasallam, loolu rek moo tax mu di ko fi indi. Ne ko waaye ndax xam nga lu tax ma loolu ma di ko tagg ak di ko di julli ci moom? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xanaa bëgg jëmmam ji rek moo tax ma di ko def. Kooku nee na bi sëñ bi waxee loolu sax ay ronqañam dafa sotteeku ci loolu, wax ne bëgg gi mu bëggoon yonent sallallahu alayhi wasallam rek moo tax mu di ko tàgg ak di julli ci moom. Yooyu sëñ bi def bari na. Xam nga am na keneen ku mu doon waxal bis ba ne ko yonent sallallahu alayhi wasallam de moo baax rek, waaye yaakaar naa li gën mooy naa jébbale kàddu gi rek. Li ma doon bëgg a wax rek mooy ci mbaaxu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Su ma doon wax fii ba Timis du ko génn. Mooy xéewal la goo xam ne suñu borom ma ñu ko baaxee rek. Nañ ko bàyyi xel ci suñu melokaan, suñu jëfin, suñu lépp. Ndax olof yi rek dañuy wax ne koo naan xawma nu ma koy def rek nam la defa tax. Waaye fi mu ne suñu borom moom nim ñu defal Sëñ Tuubaa mii, loolu rek war naa tax murit bu ne góorgóorlu kem kàttanam. Loolu rek doy na sëkk ci ñu soññ suñu bopp ci ku ne daal war ngaa fexe ba xereb lu suñu borom di la gis ci lu mu bëggut. Jël naa nag ay aljana gu ñu ci fayeek tuyaaba ak yooyu yëpp, waaye nim ñu defal Sëñ Tuubaa mii nga xam ne amuñu lu dul moom, fi ko suñu borom jaarale ak lim ko may rek, loolu war naa tax ñun lu suñu borom bëgg ñu ne ca. Yàlla nañu suñu borom dimbale bu baax, defal ñu tawfeex, defal ñu taalibe gu sëñ bi nangu. Maa ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ñaanal murit yëpp suñu borom dimbale leen, taxaw leen biir ak biti, di rafetlu bu baax jotaay bi. Waxtaan bi wax dëgg àggut wax dëgg, maa ngi koy jégalu. Tabaarakallah ahsanul xaaliqiin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mamor, yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla gën a wéral sam xel, wéral saw yaram. Waxtaan wi am gi solo foo ko takk weesu na ko, te li ci gën a am solo mooy jeexitalu gu mu jeexitalu ci xol yi. Dëgg Yàlla am waxtaan wi képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu tey am xol boo xam ne xol buy dund la ci Yàlla, xol boo xam ne xol buy dund la ci sëriñ bi, dana am lu mu def ci yow. Waxtaan wi kenn mënu koo melal, daanaka sax di ci tegaat ay kàddu mënees naa wax ne xawuta mën a nekk, ndax tomb bi sëñ bi ñu ko joxoon di sëñ Mamor peeg na ko peeg goo xam ne foo ko takk wees na ko, ndax loolu yaa ngi koy xam ci ni mu tàmbalee ak fi mu daanu si. Te it ñun ñëpp xam nañ ne li mu jot a wax ni li mu bàyyi sax daanaka moo ko ëpp, te wax na ko ci jeexitalu waxtaan wi, mooy fii ba timis mën nañuy wax ci sëriñ bi. Te bokk na ci liy tax waxtaan di am solo mooy kiy joxe waxtaan wi ni mu koy joxee, te kiy joxe waxtaan wi da ngay yëg ne li muy joxe ak ki muy wax am na ci moom cofeel goo xam ne foo ko takk wees na ko, te da nga ci yëg ne kiy wax li muy wax jox na ko àqam te gëstu na ko, ndax mboolem li muy wax dafay dellu ci ay delluwaay yoo xam ne delluwaay yu leer naññi la, yoo xamante ne si amul sikk sàkk. Kon sëñ Mamor, mbokk yi ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Wax dëgg Yàlla am jëlaat nañ ab bind bu am solo ci dunduk sëriñ bi, ndax ni nga ko waxee sëriñ bi moom ndaka jekk ci boroomam rek la nekk, ndax moo waxal boppam ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay la yadi'a umri ataaba li xusni zannin qaada al ixtisaaba. Kon moom bi mu xelloo rek dañut di sàkkoo xam boroomam, ba loolu moo indi li ñu tudde marxalatul jawalaaniya boobu, mooy wër gi mu doon wër nitu Yàlla yi ni ko sëñ Basiiru indee ci Minan, ña cay dund ak ña cay faatu, wër gi mu doon wër boroom xam-xam yi, loolu moom moo ko indi. Te boo demee ci xasid ak mimiya mi ngi wax ne la ziltu abghi rida man qaddama alfudala minhu alfadaila wa taqdima wal karama, maanaam dañu ma di sàkku ngërëmal Yàlla, dañu ma di sàkku ngërëmal Yàlla, dem ba ne reggam màndeem taxawam toogam lépp Yàlla la. Sab'i wa rayi wa manaami wa libaas wa aadati maan li rabbi duna baas, shurbi wa akli wa qiyaami wal julus dikrun wa shukrun ka salaatin wa siyam. Kon moom sëriñ bi wax na ne léppam Yàlla suñ boroom la. Wax na sax ne tudd gi may tudd Yàlla ci bu ma wéeroo ak bu ma toogee moo dox sama digganteeg ay lor. Tursu umri anil ada dikru rabbi inda nawmi wa jalsati wastinaadi. Koo xam ne buy nelaw nee na jaamu Yàlla la, nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama. Ak la mu wax ne it sama lépp jaamu Yàlla la, li man lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada. Daal di wax ne Lahu sanaa'i wa ridwani bila saqatin musqaadali min bani daymaani ansaara lillahi kulli lada abari makrumatin min artaxalna wa fiha jamma man zara. Kon moom sëriñ bi léppam daa doon Yàlla sun boroom, moo tax mu nekk ab xaritam, nekk ab soppeem. Farraxani l akramu tafrixan yaduum bi annani qillun wa xibbun wa xadim. Farraxani l jamilu nicma naafiu alaaniya al maliku wa huwa rafiu. Kon Yàlla sunu boroom yëkkati na mbiram, kawel na mbiram, Yàlla fay ko fay goo xam ne it fay gu amut fu mu yam la, guñ dul natt, guñ dul peese. Waadani l ajra bila misaani mus junduhu basharahum misaani. Yàlla sunu boroom it fay ko mboolem xeetu pay yi, ndax li nga wax sëñ Moor ci sëriñ bi ci demam Muritani, man zanna sayri ribba aami aksasin misla masiri rasa aami jaysasin thabata kawnuhu jahulan gumra bal huwa tatyibul Ali lil umra lam yaku sayru aksasin siwa jaza man li xaada baadu waadan najaza. Loolu boo demee ci xasida wakaana xaqan gi mu bind ci Muritani leeral na ko ca, mooy ba mu wax ne mallakani l maliku wal maliku wal maliku allazi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu li fi ramadana najaza. Daa di wax ne ajru alladi ba indahu la yanfadu wasala lii wa maxtaraahu nafadu. Wax it ne pay gi ko boroomam di pay kenn mënu koo takk ku dul boroomam. Ajriya inda maliki la yuxsi adadahu siwaahu ni'mal muxsi. Daa di wax ne yan xaadu li jazaau mugnin an kiyal wa an su'aalin wa dawaraanin wa xiyal. Kon li ñu tuddee jóg di wuti dara, nee na loola pay gi ko sun borom di pay day wommatu ba day dox digganteem ak loolu moom sëriñ bi. Kon daal sëñ Moor, da ngay yëg ci waxtaan wi it sëriñ bi itte ju kawe ji mu amoon, ndax wax nga ci Minan ci sëñ Basiiru loolu mu nettali mu bàyyi ko ci sëñ Xamsatu Jaxate, mooy sëriñ bi bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Tuubaa, kiiraay li dox digganteem ak moom. Xam nga ba muy wax ne wajhu nabiyil muntaxal mujammali waajahani waliya xaada amali wajhu nabiyil muntaxa qad asada muhibbahu fi abadin fa saida. Kon xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloo na ak moom, waaye itteem ju kawe tax na mu dem ba ne ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin ya najiya man wasal. Léegi kon moom am na connexion totale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, de dootul am déconnexion. Kon loolu itteem ju kawe lay wane ba ci ni nga waxee ci aj màkkaam, nga xam ne ni ko sëñ Mat Lamin waxee ci Irwa, mooy waaj gi mu waajoon ngir dem Màkka ngir ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yëngatu yi daal di am, ba na mu waxee woon kenn ci taalibe yi ne ko demal nga waaj, ba mu demee bay waaj dégg yëngatu ya. Waaye loolu ni koy sëriñ bi waxee ci ay bindam, yutayibul fuaada zawrul bayti maa al madinati xubayla al fawti. Waaye itteem ju kawe dem na bu mu jaag mu ne razaqtani al xajja tayyan anta muqtadiru maa al jiwaari wa zawrin fika yallahu. Léegi Yàlla suñ boroom wërsëgal na ko mu dem aji tayyan ci taxañ, te mooy la mu wax ne tawaytu tariqa al qawmi waxtamtidaaxihi wali qad qada al xaajaati bi rawdi wal basti. Kon li mu wax nii ci 13 at yooyu ak at yooyu ni ko boroomam taxañale mbir yi, loolu kiimtaane ne kiimtaane goo xam ne foo ko takk wees na ko. Bu ñu xoolee sax fi may jeexale mooy ci Afrique bi ñu féete rek, sëriñ bu mag bi mooy ki ñu njëkk a gis mu taxaw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifaam, kenn doxul digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga bi mu waxee ne zahadani tuluu samsin fi nazar ila nujumi fi samaai wal qamar, ak bi mu wax ne yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiru yaa man lahu tubtu min afaali majnun. Boo demee ci sëñ Basiiru, afaal majnun mooy ñooñu mu doon jàppe ay sëriñ, waaye sëñ Basiiru da koo dugal ci xasanaatul abraar sayyiaatul muxarrabin. Tekkiwul ne loola daa baaxut, loola dafa bon, lu am solo la, waaye itteem ci boroomam, itteem ci yoonu Yàlla moom moo àgg ci mu ne maali siwal muntaxa lil malikil waali wasilatan wa kafaani kulla ahwaali laa abtagi gayra nabi wasila wa fi l ida wajjaha li jamila. Daa di wax ne wasilati li maliki rafii Muhammadin xayril wara shafii. Kon loolu moo ko yóbbu ci mu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko sëriñam. Mboolem wirdi yi, mboolem li ñooñu amoon, Yàlla suñu borom defal na ko. Lii qutta ma faaqa bihi aljilaani alayhi ridwanu allazi alaani ilaya qutta ma bihi Abul Hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil Hasan.
Tammamta li bima bihi tijaani faaqa wa kunta liya bil marjaani ilaya qutta ma zaxzaxa anni danas sirtu qadima al Mustafa misla Anas mallaktani qutta li ixsaana waristu fi madaxi nabi xasaana alayhim ridwaanu wassalaamu kama bihim qad intafa zalaamu. Kon boroomam fay na ko, boroomam defal na ko loo xam ne lu rëy a rëy la, te mooy li sëñ Basiiru waxoon ne xuliqa rabbaaniyan, mooy dañ koo bind mu nekk koo xam ne dafa yàllaawe. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal, te Yàlla suñ borom it fay na ko moom sëriñ bi fay goo xam ne amul fu mu yem. Kon sëñ Moor, ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Wax dëgg Yàlla, mbokk yépp war nañ laa ñaanal Yàlla suñ boroom guddal saw fan, ne xam naa ne boo amee fan wu gudd am wér-gi-yaram, dëgg-dëgg nitu xam-xam yépp danañ jariñu. Kon yal na Yàlla dàqal la seytaane, yal na Yàlla dàqal la làmmiñ, yal na Yàlla dàqal la bët, yal na Yàlla dàqal la lépp loo xam ne luy lor doomu aadama la. Wax dëgg Yàlla am jàngaat nañ, jëlaat nañ beneen bind ci sëriñ bu mag bi. Day mel ne ki lii lépp doon nañ ko jàng di ko kii, waaye ni nga ko joxee ak fi nga ko jaaree ak ni nga ko indee daa doon loo xam ne am gi solo foo ko takk weesu ko. Kon sëñ bi daal, wax dëgg Yàlla am ñi ngi bég di kontaan lool. Sëñ Mor, man daanaka dama amatul kàddu yoo xam ne sax moom laa mën a wax, ndax xol bu sedd ak jeexitalu gu mbir yi jeexitalu ci man, te xam naa ne ni mu jeexitaloo ci man noonu la jeexitaloo ci mbokk yépp. Sëñ bi, yal na Yàlla taxawu la te sàmm la bu baax a baax. Rawatina li mu wax ci masiira bi, gis nga man sax bi mu ñëwee baatu masiira bi ni mu ko indee rek ki doxub sëriñ bi ci biir dafa am solo, ndax masiira bi foo xoolee fi ko sëriñ bi di jëfandikoo yépp, masiri ma al axyaari lillahi bin nabi raamu masiri ila Jurbel la da lasasin man zanna sayri xibba aami ak sasin. Kon loolu doon lu ama am solo. Kon mbokk yi, xam naa ne ñu ngi daaneel fii sunu ay kàddu, di ñaan Yàlla sunu borom mu àggale ñu ci bisab màggal gi nga xam ne sant la. Yashkuruka al fuaadu summa al qadamu wa jumlatul jasadi yaa muqaddimu. Xolam, mboolem yaramam, ndëggoom lépp dafay sant Yàlla sunu borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Madiama ci taaliq bu am solo boobu, waaye dellu jaajëfalaat baax sëriñ Mamor, ñaanal ko bu baax a baax, ndax ni ko Oustaz Madiama waxee rek, ku mat a ñaanal la lool, ndax ab liggéeyam am na solo lool te yaatu lool. Kon ñu ngi koy ñaanal ci darajey sëriñ bi, suñ borom kàttanal ko, dooleel ko, yokk aw fanam bu baax a baax, yokk ak wéram, ndax lépp njariñul yoon wi la. Kon sëñ Mamor, Yàlla na ko suñ borom defal. Xam naa agsi nañ ci cappaandaw fu ñuy yëkkatee jotaay bi. Ñuy fàttali ne suba incha allah waxtaan dina am. Ki ñuy defal waxtaan wi nag mooy Sëriñ Fallou Bousso Hassan. War ñu ko defal nag ci tendance bi nga xam ne dañu koy seetlu ci dunduk matérialiste gi nga xam ne dafay commencé di feeñ. Da ciy taxaw def ci jàngat, waaye itam ak yan yoon lañ mën a jaar ba mën cee mucc. Kon incha allah ñu ngi doxee daje incha allah suba, waaye nag dinañu ko doore ci njàngum xasida ni ñu ko baaxoo di defee rek, gannaaw bu 9h jotee ba midi incha allah. Buñ ci jógee itam dina am benn plateau bu fi am balaa waxtaan bi di ñëw. Buñ demee ba 15 heures nag incha allah ci la sëñ Fallou Bousso di ñëw, war ñoo defal jàngat bu am solo ci tomb bi nga xam ne moom la ñu wax. Kon ñu ngi yëkkati jotaay bi foofu, di jaajëfal waa Rési bu baax, di jaajëfal itam mbooleem koo xam ne mu ngi jàpp ci liggéey bi, di nekk taxawaay bu am solo. Xam naa ni ñuy def rek mooy dañuy tàllal loxo yi, sëñ Mamour defal ñu ñaan, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah. Kon sëñ Mamour, bismillah.
يا ربي اجعل المريدين معا في حصنك الحصين والشمل معا يسر لهم به الذي تعسرا فكل ما يسرته تيسرا والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن ختام ربنا وصلي على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم. Cheikh Khadim, jërëjëf, barakallah.
لكم رمت من ربي سلامي سرمدنا.
بجاهكم شكوري بعد الأوان دون تسلسل. قد زار فتحاتي إلى وادي وإني له أمر ولي جاد بالعتق. خلافي علي دين لجوء فراقي بلا لقيا ذوي الجور والفسق. خلاف ذوي الإسراء لي قاد كل رجوت وإني سكوري على الفرق. قلوب ذوي العدوان بذي لغيرنا وهداني والله لمسكني.